Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Jaabi mi nga xamante si nii moom moo doon dóor seen camarade de classe bi, ah, te mu àndaloon ak caméraman bi mu di ko filmer, vidéo bi waroon àdduna bi. Léegi àtt nañ leen nag. Jaabi un mois lañ koy tëj, moom ak caméraman bi, mais dañ leen a alamaan kenn ku nekk si ñoom. Jaabi 1 million, caméraman bi 500 000. Waaye nag date bi day compter ci jour bi ñu leen jàppee. Kon mën naa leen duñ tëdd un mois. Waaw, ay 3 semaines yooyu wala 2 semaines maximum. 6 mois yi ci des sursis la, yooyu duñ ko tëdd. Léegi nag wax bi mooy ndax Jaabi 1 million c'est possible pour mu fay ko, wala ndax dafa war a am lu nu def pour jàppale ko, parce que dégg naa ko bëgg jàng la, ku mën a jàng la, wala daal lan mooy solution bi? Ñu xool lan lañ ci mën a def, ñu def ko ci, parce que ñun Sénégal lañ fi nekkal, xam nga. Waaw, rien n'est parfait comme ni ngeen koy waxee daal. Ah, mi ngi noonu, laalal leen ma ko ci commentaire yi. Merci.